Ñu ngi tolloon ci Cheikhul Xadim wal Quran al Karim. Awsa Cheikhul Xadimu jamia al muridina bil mudaawamati ala tilawati al qurani laylan wa naharan xasaba al imkaani walaw thalathata axzaabin yawmiyan wa ala al axas tullaab al ilmi wala tullaab al ilmi, li anna al qur'ana maddatu kulli ilmin wa aslu jamii al maarifi. Wa qaala kullu muridin bi yaluudu falyudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Wa qaala aydan wa laazimu tilawata alqur'ani fi lleyli wannahaari bil imkaani adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathata min ahzaab fi kulli yawmin duna hijraani kama talabatul ilmi lahu daw intimaa. Sëñ Tuubaa diggam ak alxuraan moom la tàmbalee foofu, wax ne sëñ bi moom ku fonkoon alxuraan la, daana ko digle itam ci jàng ko, daana digle ñuy jàng alxuraan ci waxtu yëpp, guddi ak bëccëg, kenn ku ne na sa kàttan toll rek. Loolu it buñ ko seetloo dañuy gis ne sëñ moom, sëñ Saliou wax nañ ne daana wax ne am na ko wér ku ma nettali ne sëñ Saliou mas naa am bis mu nettali ne sëriñ bi am na jamono mu wax ne képp koo xam ne képp ko di murit rek bum bu maanaam bés bu set na jàng 20 sib, 20 sib nga xam ne ñetti fan nga wàcc, muy sulusul Qur'an. Nee na boobu am na ñoo xam ne sax feruñu woon ijji, waaye dañoo nekk di ijjantu ak liifantu bu mujj di jàng 20 sib yooyu, bu mujj na ñëpp di ko def. Loolu it boo seetloo mag ñi fi mujj ñu mujj leen a xam na nga gis ne daanaka ñoo ñëpp maa gis fu mel ne borom Daaru Muxti li ñu nett ci siiraam moom sulusul Qur'an doo jàng ak mag ñu bare bare. Boo seetloo itam sëñ seetlu damaa gis ñu bari ñi ñim yar ñoom sulus boobu dañ koy fonk di ko jàng. Sëñ bi gis naa fu mu ko diglee koo xam ne waxut ne murit yëpp, waaye mi ngi ci maj diwaanu Sirkul Jawaahir, am na fu mu wax ne ku ko man wax ci njariñ yu bare bare yi ne mi ngi ci yu nekk ci jàng alxuraan 20 sib par bés. 20 sib nag bari na, rawatina jamono ji nga xam ne boo ko bëggee boole yeneen it. Ak itam 20 sib leen am na ci mooy tadabbur yi du ci yomb. Tadabbur xanaa koo xam deful dara lu may lor rek, waaye ko am beneen liggéey moom tadabbur du la yomb. Waaye lu mën a xew jàng alxuraan rek moom sëñ bi fonk lu na ko ba tàyyi, moom wax na ci lu bare bare bare. Maanaam jàng alxuraan day dafa bokk ci dunduk ab murit, murit mënta ñàkk jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xëyri dikrin xadru sim. Maanaam murit bu aju ci man nay saxal jàng alxuraan, murit bu aju ci man rek na saxal jàng alxuraan. Kon loolu ndigal la, fal yudim. Bi mu waxee ne kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al adabu baadu, nga xam ne loolu bégle la moom. Murit bu aju ci man faaw mu texe, faaw mu mucc, faaw mu yàlla soril ko mboolem luy nëx-nëx ak luy xeeti lor ak yu musiba yeeg balaa yi ci àddina ak alaxira. Noonu it la waxee ne képp ko aju ci man it na ngay jàng alxuraan bis bu ne. Loolu day wane ne kon ñaara fi ne, mooy ndigal fi ne ak i dige yi ñu dige nag bala nga caa jot da nga jaar ci ndigal yi. Mënu xëy suba rek àgg ca yañ dige te jaaroo ci ndigal yi. Mooy li baat yi ma waxoon léegi, topp njort ak rafet njort. Ngay wax ne lu bare bari ne sëñ bi wax nañ ne daana wax ne na ngeen di rafet njort te moytu topp njort. Daal di koy firi wax ne rafet njort li ko wute rek topp njort mooy rafet njort mooy li yàlla digle da nga cay góorgóorlu sa kem kàttan, li mu tere nga di ko moytu sa kem kàttan, te la mu diggee ëllëg nag nga di ca yaakaar. Topp njort nag mooy li yàlla digle doo ci def dara, li mu tere doo ci bàyyi dara, te lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey, nga yaakaar ne yow rek lañ ko fa dencal, wala mu xéwal yi ñuy wax ëllëg nga yaakaar ne yow kese te yow defoo dara. Xam nga loolu moom mu yàlla ci yàlla musal. Moo tax nag kon sëñ bi dafa digle doog a digge nag. Ñamu dig nag mooy ñi nga xam ne ñoo jëfe ndigal. Ku jëfewut ndigal mënoo mos ca xéewal yooyu nga xam ne moom la sëñ bi diggee.
Sëñ bi loolu wax na ko ci bërëb bu bari it ne beneen bayit boo xam ne ma nga ca majmu'a ba, kullu muridin bi yeludu fal yudim tilaawatan. Loolu mi ngi ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee iqra wa rabbukal akram. Waaye ci majmu'a bi am na fu wax ne walazimu tilaawatal qur'ani fi leyli wan nahaari bil imkaani, mooy na ngeen taqoog di jàng alquran ci guddi ak bëccëg. Sëñ Tuubaa wax moom am na jamono yoo xam ne sax dañoo xam ne alquran moo doon wërdam bi mu nekkee Tuubaa ca ay sasin 1311, te mooy ba mu gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jaayanteeg moom ca at moomee, ca la jaayanteeg moom ba gisee ak moom ca koor ga. Boobee nag la def alxuraan mooy wirdam azaliyan, ni ko sëñ Basiir waxe, wa quutan sarmadiyan, mu nekk lii dundul xolam, nga xam ne booba dalaa jàng alxuraan waxtu ne. Waaw, te waaye nag man jàpp naa ne taxuloon mu bàyyi wird yi, wird yi daanu ko def. Sëñ Tuubaa mësul yëpp mu ne mas naa tàmbali dara bàyyi ko. Am na fu mu wax, fu mu junj lu mel noonu itam. Sëñ Seetlu mi fi mujj rek wax na ne moom da wax na ne da mësta tàmbali dara bàyyi ko. Tàmbali bàyyi moom suñu classe gi rek koy def, nga xam ne foo déggee lu baax tàmbali ko tey, boo liggéey nga génn ci. Loolu nag ku koy def doo am dara. Moom li baax mooy sax, lépp lu saxut mënoo caa jariñu dëgg-dëgg moom. Waaw, sëñ bi wax na, àgg na ci wax ne adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu dawuntima. Mooy na ngay saxal bis bu ne, donte ñetti xisib la nga jàng ko, ñetti isib la, donte ñetti isib la nga jàng ko bis bu set, te bañ a tong alxuraan. Tong alxuraan mooy mel ne ku noonu ak moom, teg ko fële rek, doo ko xool. Am na ñoo xam ni alxuraan barkeel rek dañ ko def ci kër gi, da nga wutub kaamil daal teg ko ci néeg bi, waaye doo ko ubbi, doo ko xool. Léeg-léeg poussière bi xaw ko kii nga ñëw fëgg ko, xanaa ñi gën a farlu mooy ñi koy fëgg moom, waaye doo ko ubbi, sa yoon nekkul ci moom daal. Loolu nag mooy hijraan dëgg-dëgg, tongoo dëgg-dëgg mooy loolu. Waaw, te alxuraan jëmm la joo xam ne yowmal xiyaam day ràmm ay gaayam. Waaw, ñi ko daa jàng da leen di ràmm. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, waaw. Am na ci alxuraan suñu borom mi la ittaxadu hadha alqur'ana mahjuran, mooy ñi nga xam ne dañoo tongoon alxuraan te dawuñu ko bàyyi xel. Alxuraan nag lu rëy la moom. Incha allah bëgg naa bu balaa buntu bee jaar ñu taxaw ci bu wér a wér ci xam ne moom moo fi dellu, moo fi des ci kiimaanug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xar baax yonente bi moo ci des. Yonente bi, yonente yi fi jiitu woon yëpp, kenn ku ne am na xar baax goo indi, waaye kenn ku ne boo fi jógee say xar baax ña ko gisutoon mënuñu ko nettali. Sayyidina Muusa alayhi salaam jamonoom njabar daa bari woon, njabar daa bari woon lool. Wàllu médecine itam wax na ne boobu dafa avancé di lool. Seydina Isa la. Seydina Muusa moom njabar moo bari woon ci jamonoom te yaatu lool, tasaaroo lool. Mu ñëw nag yàlla jox ko mu'jiza boo xam ni da leen a semmal, nga xam ne ñoom maanaam loola fawqa leen ba gis nga njabarkat yëpp dañoo tuub. Waaw, te mooy yatam woowu nga xam ne da ko sànni mu doon jaan ju mag joo xam ne dafa lekk mboolem seen jaan. Waaw, Seydina Isa itam jamono médecine wax nañ ne boo dafa amoon doole te nit ñi gëmoon ko lool te fonk ko. Xam nit ñi waxtu ne day am lu ñuy fonk ak loo xam ne moom la ñuy def ak yewwute, masalan ku ko man wala ku ca xam dara. Waaw, Seydina Isa wax nañ ne jamonoom médecine moo avancé woon lool te nit ñi bàyyi woon ko xel, ndax liñ daa def di wéral yenn feebar yi, ñu lay faj ba nga wér. Waaye suñ borom jox ko mu mën a dekkal moom ku faatu. Loolu moom moo kawe, moo gën a kawe loolu lépp. Waaw, Seydina Muhammad nag moom aw nitam ci wax lañ gën a aay, te mooy arab yi ñoom wax fi ne nit daa def xasida rek Ci genn giir rek xas ko ci giir googu doxe fa, maanaam daanu ba faw. Nit it def xasida tagg ci yenn genn giir rek, giir googu yëkkati ko ba faw. Wax dafa amoon doole ci ñoom, amoon xiima. Moo tax suñu borom jox ko mu'jiza boo xam ni moom te dafay des boole ci alxuraan ba léegi si mi ngi fi, jaaxal ñëpp nag. Képp koo xam ne xam koo xam ni xam nga léeg-léeg nit ñi am na ñoo xam ne ñuy gëstoo lislaam dañuy jàng français ñëw di xool ay tradition yooyu moom mënoo ci xamee jëmmi alxuraan yéeme gi. Alxuraan moom boo dégg, bu la Yàlla mayee nga xaw a dégg dara ci luxal arabia ak qawaid yi, di nga xam ne moom dara gënu ko yéemu. Masala ni muy waxee, ki ciy wax da nga xam ne kii du doomu aadama, dafa tiim mbir yi daal. Madharu jalalatu rububiyya loolu la ko kenn ci borom xam yi tuddee. Maanaam jëmmi xam nga ki nga xam ne day wax tey nit kese moom buy wax mënta weesu lim xam. Te gis nga Firawna sax keroog bi muy wax naan moom danoon mooy yàlla, waaye gis nga bi mu leen di jox teg misaal ak li tax li ko def yàlla, gis nga naan alaysa li mulku misra, moom boobu Misra la xamoon, foofa la yilifoon, foofa la dëkkoon itam. Moo tax nguuram yëpp weesutoon Misra. Alaysa li mulku misra wa hadihi l anhaaru tajri min tahti. Maanaam moom loolu rek la gisoon, mooy environnement bi mu nekkoon, loolu rek la xamoon. Alxuraan nag ni ci yàlla waxee daa weesu environnement boobu. Day wax waxin woo xam ni doomu aadama kese kese simple ñi mu ko wax, ñi mu ko waxee. Loolu nag yaatu na ci loolu. Moo tax téere la boo xam ni itam bu yéemu la, boo xam ni ilaa yawmi diin dafi des di sembal di semmal di semmal ñëpp, ndax yàlla ci moom moo ko sàmm. Suñu borom wax na ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Muy téere boo xam ne suñu borom wax na ne buñ ko wàcce woon ci montagne yi, montagne yi dañuy xar. Waaw, dara ay taxu xaasian, maanaam montagne yi boo dañuy yëg am tiit ngir màgg suñu borom gi tabaraka wa taala. Di téere boo xam ne yonente bi moom la ñu bàyyee woon, boo xam ne na ngeen ci ngoy, ku ci ngoy doo réer mukk, ku ci ngoyul nag lu ne mën a la fëkk. Loolu mën nañ ko déggee ci xadis bi ki ñoo Alxaaris ibnu Abdillahi al Awar net li wax ne dama mas a dem ci jàkka ja, fekk nit ñi di xul di xuus ci yu bare bari, di werante rek ak coow ci ay masala mën nañu coow ci. Nee na ma fekk Seydina Ali fa mu toog, ma ne ko yaa amiral muminin, ala tara anna naasa qad xaadu fi l ahadis? Ne ko fi ne di nit ñi ñi ngi xuus rek ak a coow ci xadis yi. Waaw, nee na mu ne ma loolu am na. Seydina Ali dama loolu am na. Ma ne ko waaw, loolu am na bu wér a wér. Nit ñi def wax foo leen fekk, jàkka yoo leen fekk ña nga toog di werante ci xadis. Nee na mu ne ma man day déggoon naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ala innaha sa takunu fitna. Yonente bi waxoon ne fitna dana ñëw, fitna ju rëy dana ñëw. Fa qultu mal maxraju minha ya rasulallah? Ma ne ko waaw, fitna jooju bu ñëwee lan moonu ciy génne, nan la ñuy def ba mucc ca ak génn ca? Ne yonente ba ne ma kitaabullahi, téereb yàlla bi kese moo leen ci mën a génne. Fitna nii moom waxuma la fitna, waaye fitna yu bare bare moo dajaloo ñëw ci noonu. Moo tax téereb yàlla bi kese kese mooy ngoy, moom mooy li nga xam ne ku ci ngoy, dégg nga, di nga nekk ci, di nga am jàmm. Moom la Sëñ Tuubaa wax tamassaktu bil hablil matini alladi, maanaam mooy buumuk suñu borom gi nga xam ne boo ci ngoyee jeex. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne man ci laa ngoy, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muini. Noonu la, muinil basiri wala basiril muini. Sëñ Tuubaa wax na ne man damaa ngoy ci alxuraan ni ku bët ya muuru, ñu di ko wax gumba, ni muy ngoyee ci ka koy womat, noonu la ngoyee ci alquranul karim. Moo tax yonente bi loolu la ñu digaloon ne wax ne fitna dana ñëw. Nee na Seydina Ali laaj ko ne ko lan moo nu cay génne? Mu ne ko alqur kitaabullahi. Xadis bi imaamu Tirmisi moo ko nettali, amul benn sikk moom xadis bi. Waa ji ko nettali dañ ko tuumaal rek ne ak siya ak tasayo, Moo xëy na maanaam dafa bokk ci waa kër Sëñ Seydina Ali, loolu du tuuma ju dëgër wax dëgg Yàlla. Moo tax xadis bu gudd la, yonent bi da ko ne kitaabullahi, téereb Yàlla bi kese moo leen ci mën a génne. Daal cee teg ne ko fiihi naba'u ma qablakum, mboolem xibaar yi ña weesu woon yépp mi ngi ci alquran, wa xabaru ma ba'dakum, xibaar yi li ñëwagut it mi ngi ci, wa xukmu ma baynakum, mboolem lii àtte seen diggante itam mi ngi ci biir alquran. Wa huwa al faslu, mooy wax ju dog joo xam ni laysa bil hazli, daray caaxaan nekku ci ak i mbóosóor. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llahu, képp koo xam ne ab tooñkat la, àttekat boo xam ne wala buurub àdduna bu dib tooñkat, bu ko boolewut ci mbiram, bu boolewut alxuraan ci mbiram, teg ko fële, Yàlla dina fàq nguuram, Yàlla dina fàq nguuram faagagal ko. Wa man ibtaxal huda fi gayrihi adallahu llah, képp ku bëgg a jub itam te jaarewoo ko ci alxuraan it, faw Yàlla dina la wàcc nga réer, dina la wàcc nga réer. Wa huwa xablullahi almatin, mooy buumuk suñu borom gu dëgër gi. Wa huwa dikrul xakim, mooy ad dikrul xakim. Alxuraan bokk na ci turam ad dikr, dikr mooy téere bi nga xam ne dafa Yàlla da ko xereñe, lépp a ngi ci. Maanaam alxuraan mooy téere boo xam ne aaya boo jël baat ya ca ne, boo soppi woon baat yi rek maanaam yi day yàqu. Te léeg-léeg li ci Yàlla li ci maanaam maanaam yi itam ay maanaam yu bari da ci feeñ. Am na ci yoo xam ne fi mu ne nii lañu doog a découvrir, waaye jamono yi ko su yonente bi wax boobu mënuñu woon a xam loolu dum demee. Suuf si du ni ne day wër di dox di wër boppam, loolu jamono yi ko yonente bi wax kenn ku ko xamoon ci àdduna bi amutoon. Te boobu yonente bi wax na ay aaya yoo xam ne ñëw na ci alxuraan yoo xam ne day wane ne suuf si dafay dox di wër boppam. Waaw, mooy wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab, ni niir yi doxee noonu la suuf si doxee. Jamono yi boobu kenn xamu ko, àdduna bépp kenn xamu ko. Maanaam tubaab yi gënoon a kii ci wàllu falsafa, ay philosophe yooyu ñooñu gis nañ booba église bi ñoom liñ jàppoon mooy suuf si mooy moom dafa taxaw benn bërëb rek, te mooy digg lépp, mooy digg maanaam du àdduna bépp, loolu lañ jàppoon. Galileo ak Copernicus, gaa yi nga xam ne ñoo njëkk a wax ne suuf si du digg, dégg nga kii bi, du digg àdduna bi, du digg mbir mi, kooka dañ ñoo ñëpp dañ leen rey. Waaw, dañ leen rey ndax booba loolu la ñëpp jàpp, boobu ñëpp moom la lañ jàpp ne suuf si moom dafa dal taxaw benn place, moo nekk ci digg bi, bi yeneen biddi yeeg jant bi yëpp dañ koy wër si, fekk loolu demul noonu. Waaw, kon alxuraan ay maalumaat da ci ne, information yi da ci ne yoo xam ni jamono yooyu kenn mënu koon a xam. Gis nga ba ci suuf si li ñuy wax kurawiyatul ard, suuf si ni mu nekkee lu mel ne xeetu bal, nga xam ne xeetu nen la xaw a gën a kii, loolu su maanaam nekkul lu tàlli. Loolu alxuraan juju na ko, yu kawirul lay, lu kawiru baatu takwir kura, baat boobu rek ñëw, lu kawiru lay la, waaw, maanaam takwir, baatu takwir xam nga ñëw na ci, waaw, maanaam jëmmi kurawiyatul ard baat boobu rek mën nañ ko ci jële, ak yu bare bare yoo xam ne dinañ ci ñëw insha allah ci yu gën a yaatu ci mujj bunt bi insha allahu taala. Moo tax Seydina Muhammad wax ne moom mooy téere boo xam ni mooy ad-dikr al-hakim wa huwa siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub wi nga xam ne ku ci jaar di nga àgg ci Yàlla ak ngërëmam. Huwa alladi la tazigu bihi al ahwa, moom lu bànneex yi bari bari mënuñu koo jàngaloo, ndax alxuraan maanaam mi daa leer, da nga gis ku ñëw firee ko nu ko neex, waaye bu demee diir su néew gaa yi delluwaat ci maanaam a gën a wér. Firi mu ne am na ci nag tafsir yi nga gis yëpp it ay doomu aadama ñoo bëgg a xam li alxuraan di wax rek ñu wax ko, waaye du loolu alxuraan, maanaam tafsir du alxuraan. Gis koo xam ne day bëgg a kii ne la tafsir sàngam ko, fekk tafsir boobu waa ji lim dégg ci texte bi rek la la wax, waaye moom lim la wax du alxuraan. Alxuraan moom fa mu ne la ne doomu aadama yi ak borom xam-xam ñooy jéem a dégg texte bi ñu wax ne lii la bëgg a wax, loolu nag yow sa firi la yow borom xam-xam bi.
Moo tax léeg-léeg prix moom itam da ci am prix yoo xam ne du jaar yoon, day jàng lool, jàdd lool, wuute lool ak li am. Waaw, waaye nag dañuy dem ba mu yàgg nit ñi dellusiwaat ci. Moo tax laa tazigu bihi l ahwa wala taltabisu bihi l alsina, maanaam làmm ñi itam mënuñ cee indi ay lënt, mënuñoo nit ñi luñ bari bari man itam ak wax ji lu bari bari itam am lënt mënuñu ko ca dugal. Wala yasbau minhu l ulama, borom xam-xam yi itam ñi xam dëgg-dëgg duñ ci suur moom, waxtu woon dañ koy jàng, bis bu ne buñ koy jàng day mel ne tey dañ ko njëkk a jàng. Wala yaxlaqu ala kathrati rad, maanaam du màggat mukk. Alxuraan moom aaya bi tey boo koy jàng day mel ne tey nga njëkk a gis aaya bi. Waaw, moo tax wala tanqadi ajaibuhu, ay kiimaanam itam xar baaxam du jeex mukk. Huwa alladi lam tantahi aljinnu id samiathu xatta qaalu inna samicna quranan ajaban yahdi ila rushd. Maanaam jinne yi bañ ko déggee dañoo wax ne ñun kat dégg nañ alxuraan ju yéeme, wax ju yéemo yéemu, dégg nañ ko te ak njub rek moo cay balle, moo ca ne, maanaam moom lay jëme nit ñi. Man qaala bihi sadaq, ku ca wax koo xam ne la ngay wax ci alxuraan nga ko teg, la nga wax dëgg la. Wa man amila bihi ujir, ku ko jëfe itam di nga am tuyaaba, di nga am yool, dañ la bindal tuyaaba. Wa man xakama bihi adal, ku ca atte woo itam maanu nga, na nga xam ne atte bu maanu nga def ci, bu fekkee li alxuraan wax dëgg dëgg na nga atte. Wa man daa ilayhi hada ila siratul mustaqim, képp koo xam ne dana mi ngi cay woote jëm, na xam ne mi ngi gindi nit ñi jëme leen ci siratul mustaqim. Waaw, kon loolu xadis bu gudd la boo xam ne mi ngi ci Sunan Tirmisi, di xadis boo xam ne day wane alxuraan ak ni mu demee. Kon alxuraan dal noonu la demee. Yonente bi daana wax ne alxuraan dafa mel ne buum, genn wetuk buum gi ma nga ca loxob suñu borom tabaraka wa taala, beneen loxo beneen ci wetuk buum gi moom moo ne fii ci àdduna. Bu daa wax nag na ngeen ci ngoy ci buum googu, bu ngeen ci ngoyee de lan tadillu walan tahlaku ba'dahu abadan, du ngeen réer mukk, du ngeen alko mukk, te faw ngeen ne. Ndax ginnaaw buum la goo xam ne genn wet gi suñu borom a ko téye, geneen wet gi nag moo ñëw fii ci noonu. Yonte bi wax ne na ngeen ci ngoy. Waaw, moo tax yonte bi da ko tuddoon saqalay ni la ko tuddoon, maanaam bi mooy benn kenn ci saqalay nii, mooy ala wa inni taarikun fiikum saqalay ni, waaye naa leen ñaari ndijji bopp la ko nit borom xam yi tudde, da nga koy fay sëñ bi. Kooku benn bi mooy kitaabullahi azza wa jalla wa huwa xablullahi, waaw, mooy téereb yàlla bi nga xam ne mooy buumug suñu borom gi. Man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalal, ku ko topp ci njub ngay ne, ku ko toppul nag moom alxuraan da nga xam ne yaa ngi ci réer. Kon loolu mooy gàttalu alxuraan daal, noonu la demee. Sëñ Tuubaa moom wax na ci lu bare bare, dinañ ci ñëw insha allah ci jataay bii di ñëw insha allahu taala. Sëñ Tuubaa wax na ne moom ci lay ngoy, te moom da cee ngoy ngoy bu dëgër sax, ndax gannaaw kii ay bëtam mënta gis na muy ngoyee ce ko koy wommat, ginnaaw noonu la ci ngoyee, loolu ngoy gu dëgër la moom. Ndax xam nga ki ñuy wax borom bët yu muuru day, bu fekkee ne nit da nga koy wommat ci digg tëli bi, kooku faw mu ci diggu oto yi rawatina, faw mu téye bu wér ci ki koy wommat, ndax buñ teqalikoo rek du xam moom bu ko waaj bàyyee wala boog ñu teqalikoo rek moom oto yi fiir ko. Noonu nag la sëñ bi wax ne lu mel noonu nag laa ngoyee ci alxuraan, masikan bil kitaabi maska dariri, waaw, waaw, bi yadil qaidil basiril muini, basiril muini. Am na fe loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Am na feneen wax ne kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi gariban wa ansanil musibati wal kaaba. Téere la boo xam dama cee ngoy te doyloo ko nag mu doy ma sëkk. Waaw, wax na ci lu bare bare. Bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba, fa man lam yakun dahran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Képp koo xam ne ngoyul ci alxuraan, sëñ bi nee na iblis moo lay womat.
Sëñ Tuubaa képp koo xam ne moyoo ci alxuraan da nga xam ne Iblis moo téye ci sab nos di la wommat. Warattiluhu maa dumtu hayyan wa aktafi wa an fii bihi iblisa anni mata dabba. Dafa bokk ci li dàq Iblis di la teqaleeg moom. Moo tax sëñ bi wax ne waxtu ne dama koy jàng. Kon loolu dinañ ci gën a ñëw incha allah ci jotaay yi di ñëw. Mën nañoo taxaw foofu boo amee benn laaj wala ñu motale ko. Bismillah.
Comme ñi nga mokkal muy diine.
Waaw, ni nan la fi jógee ci mujj jamono alxuraan day ni mu fi jógee mooy daa mel ne am na xadis boo xam ne yonent bi da wax ne boobu xam-xam sax la wax ne suñ borom du ko fi jëlee moom xam-xam bi, waaye day jëlee ñi amoon xam-xam. Bu leen fi jëlee nag ay ñu réer rek ñoo fi des di wax ci yoo xam ni dara wóorul leen ci, di jaxase. Bu dee nag loolu mooy moo fi jëlee xam-xam. Alxuraan yi nu mel noonu rek la fi jógee. Bu demee ba fi jógee ba maanaam bu fekkee ne nit ñi dem nañ ba xamul maanaam mokkalatuñ ko, te loolu moom lu jege la moom. Mokkal alxuraan moom fi ne bu wér a wér nit ki mën na ko mokkal ab diir waaye da koy fàtte, maanaam yitte yee koy jàpp ak kii moom fàtte ko. Waaw, bu ko defee itam bu fekkee dem nañ ba mokkalatuñ ko rek waaw moom pour mu jóge fi dafa yomb, ndax boobu mën nañ koo jaxase dugal ci yeneen te duñ ko xam. Gis nga kaamil yoo xam ne dañ koy móol dugal ci lu ca bokkul, wala ñu dagg ca loo xam ne da ca bokk. Waaw, gis nañ ay kaamil yuñ mool def ko lool. Gis nañ itam ñoo xam ni dañoo sos lu loo xam ne dañ ko tuddee alxuraan te du alxuraan moom, du tus moom, waaye tuddee ko alxuraan. Loolu fi ne mën nañoo dem ba móol ko masal jox ko ay nit ñu koy jàng jàpp ne lii mu alxuraan te fekk loolu du alxuraan. Maanaam alxuraan moom anam gi mu fi jógee moom yàllaa ko xam ne dëgg-dëgg, waaye yàlla bu ñu fekkee loolu daal buñ nee ba adduna moom yonent bi sax wax na ne dañ dem ba jamono joo xam ne kenn kuy wax allah allah du fi am. Adduna moom day jëm ci gën a yàqu moom. Nit ñi moom diine daa mel ne day dem ci gën di néew, day gën di néew, di gën di tumuranke ba dem ba jeex. Adduna bi moom yaakaar na buñ doxee ay junni at jëm 2000 at 3000 at, diine bu mu tut bu ci yàlla defu tawfeex dëgg dëgg diine mën naa jóge ci kaw suuf. Ndax maanaam nit adduna ak ñi ko jiite ni adduna maanaam seytaane leen di womat, te seytaane moom lam leen di jëmee mooy lépp luy xeex diine ak lu koy xajamal ak lu koy woyofal. Loolu nag boo amee loolu rek mën a maanaam mooy buntu bu ñu ba diine daanaka kenn amulatu ko solo, ñu def ko ay yëfi caaxaan, jàppee ko ak yewoo di ko kenn du ko kii doon mbaa kenn kuy toog fii jàngal Alxuraan dootu amati. Xam nga loolu mooy buntu jóge fi moom pour mu anam gi nga xam ne moom la fi mën a jóge moom bari na. Yàlla buñ ko fekkee nag, yàlla buñ ko fekkee, yàlla buñ ko. Waaw, xam nga mu jaddit yonent bi moom wax na ne 100 at yu ne yàlla dana wàcce ci xeet bi man yu jaddidu laha amra diiniha. Xadis Abu Dawud bi loolu la wax. Maanaam waaye umma bi boobaa nu muy toll fi ne bu fekkoon dem na ba umma bi di fukki nit naan fii nii am ku nekk seen biir di yeesal di leen leeral ak yooyu, xam nga loolu waaw adduna sépp nekk ci jëres moom. Maanaam fi ne nii rek am na phénomène yoo xew yoo xam ne yàlla musal, yàlla bu agsi fi phénomène ilhaad, te mooy tubbi ay nit ñuy tubbee kenn xamul. Maanaam fi ne ba mu jaddit mën nay am ci biir ña gëm kese rek, ndax bu ñu doon bu àdduna sépp daanaka benn dëkk ci gëm masal wala fukki nit wala 100 nit mu jaddit bi nekk seen biir, xam nga loolu du am solo. Maanaam adduna bi dafa jëm ci discours adduna beeg tubaab yi ni ñuy waxee, dañoo jëm ci woyofal mbirum diine ci xel yi, woyofal bu métti métti. Dañuy dooleel ñi nga xam ne mooy mulxidoon. Dafa am nit ñu bon ñoo xam ne ñoom gëmuñu yàlla, benn bu bon boo xam ne moom tudd tur wi sax baaxul, moom mooy njiitul seytaane yi. Moom Amérique la dëkk, bind na ay téere, bind na benn téere boo xam ne da ko tudde Wahmul Ilah. Yàlla yàlla musal ci loolu. Richard Dawkins ku bon la kooku, yàlla yàlla musal ci ñooñu. Ñooñu nag bu leen yàlla dooleel, waaye lañ bëgg bu amee diine dafay jóge moom ci kaw suuf moom. Richard Dawkins.
Waaw, loolu de man moom xam naa dégguma ko moom ne sëñ bi daa ne murid la. Xam naa daal mujaddid moom mooy koo xam ni mujaddid moom la wal tusbitan fiihi jama wal tudxilil musliha fi yadi. Loolu sëñ bi wax na ko, waaye muslih ak mujaddid moom bokkuñu. Muslih ak mujaddid bokkuñu de. Muslih moom mooy kuy wax wax ju baax, di jubbanti, di def jub, comme Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane muslih la, te mi ngi ci biir fii yaddi Cheikh Ahmadou Bamba. Wal tuslihil muslih wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu. Loolu lépp am na ci Cheikh Abdourahmane, kooku muslih la. Mujaddid nag am na ñu ko woyofal maanaam ba jàpp ne képp ku indi fexe ba indi déggu dégg, maanaam fexe ba nit ñi déggaat islam déggu yees rek mujaddid nga, waaye loolu moom bokkut ak maanaam mii mi gën a wér. Mujaddid moom mel ne sëñ bi tajdid bi mu doon tajdid moom boobu ndigalu suñu borom la am ci tajdid, te loolu du xëyut xëy rek tàmbale ko, maanaam dem na ba mu jug Mauritanie lañ gis bind yi ñu ci bind tàmbale wax ne yàlla suñu borom tànn na ko ngir mu yeesal diine ji. Ci tàmbali nag di bindaat, nga xam ne la mu bindoon njëkk loolu lépp sax da ko folli. Gis nga bi mu auzu bi rabbikum wax ne mooy awwalu ma nazamahu nazimu li taalimi, ci la tàmbali defaat yitte muy jàngalewaat diine ci anam gu yees. Loole nag moom am ko moom bokkut ak yeesal yi nga xam ne yow gisoo kenn, yow mosoo gis, mosoo gént sax yonent bi, xamoo ci mbir yi dara, xamoo ci sa bopp dara, lii ngay waxee xamoo ba xam wér na am wér, argument yi sax leerul ci yow, nga tàmbali naan damay mujaddid. Xam nga loolu moo am na mujaddid moom mooy ku yeesal, loolu moom boo ko firee baat bi luxa wi yéen rek mën naa yomb. Waaye nag bu dee maanaam yaa ñuy wax ne ca sëñ ba ndeysaan, ca sëñ ba masalan, maanaam moom yombut moom, ndax loolu da nga am ndigal lu bàyyi ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu dul rek ay gént ak yow. Waaye nit yàlla yi li ñuy jëlee ci yonte bi duñ ko teg ci ay gént, nga gis ko ci lu dul ay nelaw mu wax la lu leer, loola moom mooy doon ndigal lu ñuy jàpp. Waaye ndigal yi gént ak gént naag, wala nga gént loo xam ne bokkut ak li nga ko bëgg a firee, nga lijjanti ba firee ko neneen, yooyu moom taxut ñuy wax. Mën naa limu itam moom borom xam ne mën naa limu, ndax fenn fu ne ak seen mujaddid mën naa limu. Mujaddid mi moog mursal, maanaam doxiinu yonente ya, waaw yonente moo fi jóge moo tax mujaddid di am. Waaye ci jamono yonente yi xam nga booba yonente dañ daa ñëwandoo, gis nga Seydina Ibrahim ak Seydina kii kum daje noonu Luut, waaw ay yonente dañ daan limu fenn fu ne, ndax boobu communication bi demoon nii ba ci yonente bi ci mujj nag nga xam ne moom moo mujj doon yonent, yonente dootu amati. Waaye nag moom ab risaalaam dafa nekk risaala alamiya boo xam ni maanaam adduna sépp lañ ko jëmale. Loolu moo am laa jàpp ne moo xaw a am ci mujaddidu ni itam. Sëñ Tuubaa ak tajdidam wuute nag tajdid, ndax maanaam tajdidam tajdid aalami la, ñëpp la jëmale li mu doon kii, defu koon loo xam ni mbiru maanaam gox wala am réew wala yooyu. Noonu murid yi nag ginnaaw sëñ bi noo ko yemale ci ab gox akum réew ak i sant ak i nit, waaye sëñ moom yemale koon ci ñooñu, yemale koon ci kenn. Moo tax moom mën naa limu, waaye nag mujaddidu ni dañoo wute. Am na mujaddid ko boo xam ne mën naa ñëw yeesal goo xam ni yeesal gu daj àdduna gépp la, nga xam ne da koy jàngalewaat. Waaye li am ci yonente yi moo am ci ñoom rek, maanaam seenum jàngale itam ci ñenn rek lañuy defar moom lu mën a xew, mënuñoo defar àdduna sépp sépp, ndax loolu bu amoon moom yàlla jagleel ko yonente bi. Xanaa mahdi yu bi nga xam ne moom moo mujj, kooku moom xam naa bu ñëpp jegewul ci moom ñu bari ci àdduna bi moom ba danañ jag ci jamonoom, waaye loolu ca mujjug jamono, ca mujjugaa mujj lay doon. Waaw, manes naa taxaw foofu wala
Léegi ndax yonent bi dafa wut ay charte wala charte kii?
Mujaddid moom borom xam-xam yi ñoo ko wutal sart. Moom yonte moom ci xadis bi waxul loolu, da wax ne ala rasi kulli sanatin yàlla yabaatu li hadihi al ummati ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha amra diiniha. Yaakaar naa noonu la xadis bi tëddee, mi ngi ci sunan Abu Dawud. Waaye moom wutalu ko sart. Borom xam rek ñoo ne faw mu nekk borom xam-xam géeju ci xam-xamu sariya, géeju ci xam-xamu xaqiqa itam. Loolu nit yàlla yi ñoo ko wutal yooyu surut. Waaw, faw mu boole xam-xamu sariya ak xam-xamu xaqiqa, ndax boo xamee xam-xamu sariya kese da ngay dese lu bare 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 bare. Maanaam xam-xamu sariya kese boo ko amee daanaka doxagoo benn jéego.
Xam-xamu xaqiqa boobu mun ci ñàkk, mooy li ñuy al ilmu laduni, allamnaahu min ladunna ilman. Loolu nag faw koo kon doon ab suufi moom, faw mu doon ab suufi. Ku doon suufi mënta dugg ci xam-xam yooyu moom, wax dëgg Yàlla. Ah, wala boog mu nangul leen, wala mu nekk ci seen manhaj, donte tuddu ko yu dem noonu, mu nekk seen manhaj. Waaw, mi ngoog daa xaw a gudd, kon nañ ko bàyyi bu bii di ñëw, dégg nga, bu soobee Yàlla. Kon nu fexe ba jotaay bi incha Allah bii di ñëw rek nu continuer ko, fexe ba mu bañ a dogati. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi.